Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk si jàngatu bés bi, mu nekk jàngat bu ama am solo, ay révélation yu doy waar nag, ndax lii moom bu amee dina doy waar lool. Ndax est-ce que sax ay élection dina mën a am si réewum Sénégal jamono bii nii si mois de mars? Waxuma mois de mars sax, waaye est-ce que 2024 dinañ fi mën a amal ay élection? Mu nekk mbir moo xam ne nag doy na waar lool. Ñi nga xam ne waa PDS nar nañ ko def, songaan nañ li nga xam ne nag moo di décret bu président Macky Sall conseil constitutionnel. Jamono bii nag waa conseil constitutionnel gën nañoo dugg, coow la gën naa bari. Dinañ ci dikk ak ay révélation, jàngat comme ni ñu koy faral di defee. Mu nekk nag lu doy waar.
Yéen ñi nga xam ne yàgg ngeen ñu topp, di ñu déglu wala di déglu suñu audio wala des fois ngeen romb suñu vidéo, da doon jaadu nag ngeen binduñu bataaxal ne ñu nag wax dëgg Yàlla, li ngeen doon wax ci conseil constitutionnel dëgg la. Ndax xam nga conseil constitutionnel, ñun dañ ne départ ba heure bi lépp lu lëj ci processus électoral bi ñoo ko lëjal. Te histoire nag mu ngi ñuy bëgg a jox dëgg, ndax dañ ne conseil constitutionnel bu jëlee décision du ci deltu ginnaaw, te day appliquer ci kaw ñépp mu leer. Demagu leen élection de, bay boo ngeen waajaat dencaat xaalis bi, demagu leen élection, ndax am na loo xam ne faaw ñu lijjanti ko. Conseil constitutionnel dafa jàpp date la 30, 31 bokk, 31, maa ngi jéggalu. Président Macky Sall jàpp la 24. Conseil constitutionnel bàyyi date ba mu jàppoon, moom mi nga xam ne neewoon na moom daal décision moom kenn mënu koo contesté, boo ko contesté du mujj fenn mooy am. Tey moom mi jàppoon la 31 nee na wax xet daw ca datam ba arrière wàcc si ba fekk si président ci la 24. Te ku ne xam na ne code électoral bi nag àndul ak le 24, àndul ak campagne électorale 15 jours. Loolu moom code bi waxul loolu. Campagne électorale 21 jours la, 15 jours campagne électorale loolu amut. Te am na député yu ma dégg ñu ne dañuy attaqué décret bi président génne ca cour suprême. Àgg nañ fa nag, mooy cour suprême day neenal décret bi parce que dafa dëppwut ak loi électorale bi, mooy benn code électoral. Ñaareel ba, conseil constitutionnel moom mi nga xam ne début ba fin erreur yi mu def yëpp amul benn buñ ci rectifié, waaye tey erreur bi mu def ci jàpp date te waru koo def, arrière na rectifié ko. Kon xanaa kon moom ay décision manees na koo xoolaat. Kon comme moom nee na décision du ci deltu ginnaaw, du ko xoolaat, du ko saytuwaat. Tey de décision bi mu jël ne dinaa woo nit ñi ñu voté le 31, deltu na ci ginnaaw wax xet. Kon tey ba bañ ne ko da ngaa invalider ay candidats yoo xam ne waroo leen woon a invalider, kon est-ce que ni mu reculer waatee nii bàyyi date ba mu jàpp, est-ce que mënu doon a xoolaat loolu? Mënoon na ko, parce que buñ nee la ah génne nga Karim Wade te nee nga double nationalité am, waaye am na candidat bu dugg mooy Rose. Loolu est-ce que mënu ci woon a sukkandiku ubbi waat listam boobu, càmbaraat ko, seggaat ko, luqati ñuy normalut yi yëpp teg leen nële? Mais defu ko de, dana day maintenir ne nee na déclaration sur l'honneur rek doy na ko, lijjantiwul da ngay fen wala fenoo, yow loo bind rek indi doy na ko. Ba tax na sëriñ bu potoxlu fa ni dégg na tubaab te déggutu tubaab, tubaab bi taqale rek la dégg, tubaab bi kalma njàngaan yi. Processus boo xam ne informaticiens yi doon valider parrainage yi dañ leen a recruter ci indi leen, prêter wuñ serment lu toll ne présidentiel, ngay jël ay informaticiens yoo xam ne prêter wuñ serment, nga ne leen ñëw leen valider may parrainage. Ñu ne ñii dañ leen a ger, ñii ñu parce que gis nañ ñu jàllale ay candidats yoo xam ne vraiment nag yaakaar naa man bu ma wàccoon ci mbedd mi maa leen déppale parrainage, kenn xamu leen, ay lay cëpp rek am parrainage, ñu xamul ñu mbir mi affaire yi nan la demee. Yooyu yëpp ñu ne ko saytu ko, mu lànk ngànk fi mu ngànk, mel ni daal moom day diir président bi fi nekk mbagg. Comme président bi fi nekk day dem, mu ne xaaral ma diir ko mbagg, jéem a wan ne man am naa benn autorité bu may jaay. Kon nag élection yaa ngoog, yéen a ngoog. Bis bu ngeen ci demee nag ci lii la ma waxoon commerçant yi ci suba rek, comme yéen moom ku jug yàqal leen, yéen lañ yàpp, wut leen seeni ngànnaay, garder seeni alal, moo fi sës de. Du ma wax nag kenn téyel sa doom sa kër, déedéet, ku ci sa doom réew nag moom ba wàcc ci mbedd mi, aha, gis nga 40 bakkan ya dem, xam nga niil na, beneen bu ci toppi da ngay niil rek.
Waa Talla laay la lii affaire yi lu jëm ci affaire code électoral bi nii, décision boo ci attaqué taf taf lañ koy lijjanti. Ah, dañuy bàyyi noonu élection yi dem di lëj di dem. Leer na ma ne buñ ko dugalee lundi, xanaa gis seetloo ko Conseil constitutionnel rek ba leen Macky Sall bindee laaj leen 2 fan lañ toog tontu ko, xaw ma benn fan. Affaire élection la. Cour suprême booy dugal nii lundi, boo moytul mercredi ñu tontu la. Te lan lay tontu mooy décret bi annulé nañ ko. Loolu moo war a am sax. Candidat yi ka xanaa ñu bañ a attaqué kii bi, te dégg naa waa PDS neen dañ ko attaqué parce que dëppoo wut ak code électoral bi. Dañoo waroon a jàpp date boo xam ne dinañ mën a def campagne 21 jours yu mat sëkk. Lu ñuy yàkkamti laa xamul. Ay man dëgg dëgg ñi daw bay daanu. Ah, man de jommi naa nag.
Gis nga ba Conseil constitutionnel abrogé, nu mu tëddi, annulé décret bi abrogé woon corps électoral bi, dafa waroon na wax président de la République: constitution moo la may nga organiser les élections. Mu ne la élection présidentielle mu ngi la ko may 45 jours au plus fii ak sa fin wu mandat, ou bien 30 jours au moins. Maintenant nag organiser élection yi balaa sa fin, balaa sa mandat di des un mois, organiser élection yi. Président de la République ba mu la boo xoolee mu ngi abrogé le 3 la abrogé li nga xam ne mooy corps électoral bi. Gis nga da ko waroon a wax Conseil constitutionnel bu mu génnee, da ko waroon a wax ne ko le 2 mars plus tard war ngaa organiser, war ngaa jàpp datu élection, wala le 3 mars plus tard war nga ko jàpp, au moins nga am 30 jours avant l'expiration mandat am. Mais Conseil constitutionnel préciser wu ko loolu, deful loolu. Yaa ngi dégg, bàyyi président mu toog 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 ba un xam nga lu mu waroon a waxaat président de la République: fi nga jàpp datu élection yi, c'est anticonstitutionnel parce que on n'aura pas 21 jours de campagne, en plus il y aura pas 30 jours fii ak sa fin wu mandat. Maintenant président de la République, constitution bi, Conseil constitutionnel xamal ko ne ko il est incapable maintenant d'organiser une élection. Maintenant ndax toog xaar mandat am jeex, moom ñu nag xool ci yan procédure la ñuy demee pour organiser waat suñu élection, mais pas moom Macky Sall. Man je suis apériste, je suis et man président de la République ba ñuy wax ay affaire troisième mandat, dama ne leen président de la République warul def troisième mandat, en aucun cas waru ko def. Am na loo xam ne su ma ci ànd ak nit, dama ciy ànd ak nit ci dëgg, mais violer la constitution, mais lii ñu def, bu fekkee ne bàyyi nañ mu jàll, président organiser fi ay élection, Conseil constitutionnel nangu ko, mais keneen mun na toog au lieu mu organiser ko foofu, bàyyi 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 ba mu des une semaine pour mu dem, pour mandat am jeex, mu organiser élection. Mu bàyyi ba mu des 10 jours, mu annoncé ni dimanche prochain la ñu dañuy dem élection, ku ci mën dara. Mais tamit arrêtons. Waaw sëñ bi, PDS bis bu ñu attaqué décret bi, buñ ko jaaralee rek ci article 31, dañuy am dëgg ala kuli ante. C'est-à-dire man Conseil constitutionnel, lan moo tax ñuy parax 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 parax? Lan moo tax ñuy parax parax mbir mi quoi, bu parax parax sans te man li ma jaaxal mooy au début bañ koy parax parax, d'accord naa ak ñoom parce que moment boobu voilà lépp lu ñu ngi doon teg mbir yi ci ay loi quoi, ci ay article, ci loi, ci dëgg, ci constitution bi. Mais fi ñu nekk dañoo jalgati constitution bi ba pare di def lu leen neex. Te PDS am nañ droit attaqué ko de, te nañ ko attaqué sax. Waaw, dëgg la, 21 jours de campagne, c'est-à-dire amuñu droit wàññi ko, c'est-à-dire waruñu ko mën a wàññi. Xam nga fii lan moo fi Conseil constitutionnel lan la waroon def? Lan la waroon def président Macky Sall? Constitution bi daf la may nga organiser des élections, mais mu ngi la ko may 40 jours. Gis nga ba Conseil constitutionnel saay jarul nga yërëm certains de. Xam nga li tax ma wax la lii, man benn bokk yaakaar laa bokk fii ba abadan daay. Man ah processus buñ mën a reprendre, damay am candidat. Waaw, Amadou Ba day bokkaat, Ak lu mën a xew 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 xew, damay am candidat. Lu mën a reprendre, damay am candidat, parce que am naa samay député te am naa sama parrainage. Waaw, coow li kay mooy yéen ñi rëcc ba bokk te ñoom Pape Djibril Fall ñii yéen a wóolootul affaire yi. Saa yi élection yi nii nii nii, man balaa maa gëm ne man élection day am mars bi, man ma dem ci bureau de vote yi voté, càpp sama baaraam encre ba génn ba signé ba gis ko, ci laa xam ne élection am na. Man ba suba la élection sax jàpp ma ne élection day am, mën naa am. Ba suba la élection jàpp ma ne élection mën naa am. Waaw, ma instant yi 50-50 laa def. Waaw, day am 50, du am 50. Gëwuma ko à 100%, non. Amaana sax mu bañ a am sax moom laa gën a gëm. Allo,